Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey, ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw, raasi leen ko yéen ñi dafay.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. شهادة من يسوق حضرة الحق واليقين بسبب اتباع حبيب الأمين. والصلاة والسلام على أول سور مستخرجات من الحما رباني وأول فيد موحد عابد مخلص للحق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, beneen yoon maa ngi sant Yàlla sama borom mi bind mbindeef yi, di seede wu ne moom rekk mooy buur, di dàq geneen nguur, di saxal nguuram, di seede wu ne Rasulullahi ndawal Yàlla la. Ma tënkoo ci seede boo xam ne suñ kabir bi moo ko seede woo boromam, seede wu boo xam ne ka ko def mos na si hadratul xaq wal yaqin, dëgg ak hóolu. Julli bi xaqi yaqinin akku mun sabiqan, kooku mooy xaqu yaqin bi siqatillahi. Maa ngi santaat Yàlla beneen yoon ci Yàlla mi ñu mayoon daaw ñu fekkee woon bés bii, ñëwoon fi, mu doon lu yem lu ndaw, waaye ñu ko tàmbali xame dogu, hóolu, yaakaar, dëgër këcc, ba tey mu toll nii, yal na gën a yokk. Waaye maa ngi sant Yàlla beneen yoon, moom mi ñu booleeg Seydi El Hadji Mandaw, mu doon nit koo xam ne boo ko déggee Yàlla dana la yokk, nga xam ko mu yokk la, nga bëgg ko mu sotti la. Maa ngi sant Yàlla mi ma bëggloo kookule, ma takkaayu façon doo taalibeem ba ba ma koy fekkee. Maa ngi sant Yàlla ci xamante gi ma xamante ak waa Mbula Kër Njage yi. Ki ma fi njëkk xam mu ngi nii toog sama wet. Xam naa ko 3 at, 4 at, laaju ma ko foo dëkk, man na ma seede. Dëkk ba ma foogoon ne la dëkk ak dëkk bi lu mu gàtt gàtt mën na 40 kilomètres. Kon Yàlla rek taxoon ñu ànd. Muy mbay, ma suma ko laaj foo dëkk. Tey mooy ñaareel yoon ma ñëw fii, te am na ñu fi dëkk maa leen may wirde, waaye du ñàkk yëg, yërmaane la. Maa ngi nuyu imaamu dëkk bi, ki ñu yar ñu ni Rasulullah ya ko yar, Rasulullah Yàlla ko yar. Adabani rabbi fa ahsana tahdibi, hadisu Rasulullah. Wa rabbi abdaka ya rahmanu sa adabin bi yeddi hibbika ya raqibu ya Allah. Mbindam Seydi El Hadji Mandaw moom moo ñu yar ne borom xam-xam yëkkati leen ko ni ko Yàlla yëkkatee, te ku wax imaam ne wax borom xam-xam. Wal xaalimu xaamilu soo lif daali taxsimuhu taxsimu sul jalaali taxsimu ahlil xelmi lil xalimi walil habibi Ahmad al Karim. Jërëjëf Seydi El Hadji Mandaw. Maa ngi nuyu borom dëkk bi, mooy ki nga xam ne moo lif dëkk bi ci wàll ak àdduna. Yàlla moo ñu wax ne ñooñu lañ leen fonk, woowulu amri minkum. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñaari kilifa yooyu, laabaale si ñeent ñi dëkkee dëkk bi, muy góor ñi, jigéen ñi, ndaw ñi ak mag ñi. Den wax ne bég nañ, kontaan nañ ci ñëw gi fi ñëw. Nga xam ne li ñu boole Yàlla rek la, soo ko si génnee dara du si des. Kontaan nañ, waaye maa ngi santaat Yàlla beneen yoon si ñi ma fi fekk nga xam ne samay soppi lañ, muy sëñ Babacar Dramé, Alaaji, yal nga dem màkk.
Sëñ Modou Sakho sama xarit, yàlla nga dem Màkka. Ak sama sang yi xam ne ñoom ñoo maa ñaral ca Daaru Salaam. Alaaji Muntaxa Ndaw ak Aja Xadi Ndaw ñoo bokk benn baay. Kon moom moo ma ñaral, waaye du ñar laate nag. Mooy sëñ Moussa sama xarit la, li mu wax ci man yëpp ci moom la ne. Ku laa biir la, ku bëri xam-xam, ku am gersa la, sama nit la. Ak Seydi Mansour sant Sukurulaa, tur bu rëy ngi noonu, Sukurulaa waskuru xobay daka fi daarayni muxtaniman bi sidqi sukrika. Loolu la maamam wax, yaa sukkur Yàlla. Mu jël tur moom. Jaam yi nga xam ne Yàlla mu ngi leen taggee sant Yàlla. Boo xoolee am na sax aaya joo xam ne day mel ni kuy ñaxtu. Qaliilan maa tashkuruuna, wax na ko ba tey. Kon sant Yàlla bu fekkoon ne ñemee ñi lim yi neex Yàlla gasand ko ci la bokk. Maanaam sama jarbaat muy Xalifa Muntaxa Ibnu Seydi Maxtaar, sama xarit bi jóg sama kër. Sëñ Maxtaar Daraame ñoo bokk mission. Ndaw ñëpp xam nañ ko ci jàngale si dara ji ma ndaw. Yàlla nga doon mag tabar. Muntaxa Daraame sama xarit la, sëriñ daara la. Moo yéen da ngeen ma ne lool ndax alxuraan rek ko ñor. Am nañ ne sama taalibe la. Bi may xoolu ne ma yow yaa may may wirde, xaw ma muqaddam. Bi may xoolu ne ma yaay doo sama sëriñ, maa nga Dakar di jaay jaay. Boobu li xewul de, booba kenn foogul ne xam naa wenn liif wala laam. Moom xaw ma yow loo gis. Jàngkat tubaab bu mag la, jaar na université ba toj ko, di intellectuel bu mag. Ba pare ne ma yaa ma doy. Te bi ma koy wax néeg ba ma dëkk ci Dakar amul làmp, dëruñ ko. Yére yi ma yóbbu duñ ko fóot lu mu tilim tilim, fekk ñëwaatuma daaru ngir ñàkk. Moom mu ne ma yow yaa ma saf. Bu ma xëyee dem marché jaay xame taabal, mu ne borom taabal ji moo may may wir la. Yow li nga wax dëgg la, moo tax da nga am ndam de. Man dig naa la te li ma la dig dana tegee sa loxo bi, da nga teet na boo dajee Yàlla ëllëg mu yërëm la. Loolu doy waar la. Am na ñoo xam ne dañuy dem ba nga mel ni nga mel ñu ñëw, waaye ba may wóolu moom kenn xamee mun ma, kenn joxul ma micro. Maa ngi ci marché di jaay, yére yu tilim lay sol. Nee bi ma dëkk boo fa ñëwee bu guddi jotee doo gis, dëruñ ko, amul palanteer, bunt bi amul caabi, dañ koy kepp ak rideau bi. Moom mu tànn ma. Waaye juumoo.
Juumu de.
Juumoo de. Mbay mi noonu bi may tànn boobu doy naa waar ci saayir, waaye maa gën a xam lii xew ñëpp nag, ñëpp. Loolu moo roogaat ba si waa Mbuli ñëpp, ñëpp sopp ma. Ku ma may wird, ku ma doon sëriñ ak ku ma doon sëriñ, ñëpp ma bëgg ngir kan? Mawlaana Sidi Alaaji Mandaw. Alaaj Baab mi fu mu toll ñu ngeen déggante, Oustaz noonu ak ñëpp. Sidi, nuyu naa leen, nuyu soxna yi, nuyu ñëpp ñuy déglu. Xam ne tey dañ fi ñëw ngir waxtaanee koo xam ne soo ko waxtaanee ku bëgg jëriñu mën na jëriñu ngir nga roy ko. Borom daaru dafa roy Rasulullahi harfan bi harfin. Dafa toog benn bis gàmmu, mu ne Seydina Muhammad fu mu teg tànkam bi su ko teggee ma teg ko ngir roy ko. Duwul man duma moom, waaye roy naa ko. Seydina Muhammad rek la roy. Oustaz Babacar li mu doon wax léegi wax na ko fajar ak gàmmu. Ñu indil ko rajo chaîne nationale, ku ñuy wax Clédor Diagne moo doon journaliste ba. Ñu ne ko fay ne arrêté, teg ko ci rajo ba mag bi, ni ngeen defal sa morom yi. Mu ne yéen fa ngeen xam sama morom. Mu ne xamal leen sama morom de. Mu ne leen man ki ma wuutu, ki ma wuutu waxut ci weñ, rajo bi laay wax, waxut ñu ne ko jottali, te waxam jot si na ma, jot si leen yéen ñi toog te danañu romb. Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko la wuutu. Moo tax ku ñuy roy la Alaaji Mandaw, dañ koy roy ngir ni mu tegee woon tànkam si sunna. Buy Rasulullaay boo déggee mu wax rek li yat baal xaq ngay dégg, li at baal mu taxa dafa wax Yàlla ne ko may ma fan wu gudd, ndax bi mu amee 39 ans yu teg tuuti dara jot na ko. Lu jiitu loolu bi mu amee 33 at dara jot na ko. Lu jiitu loolu nag dara jotu ko. Dund na ba am 33 ans yëgut lu koy métti wala yu ndaw rek. Bi ko dara di jot mooy ba mu nekkee Ngambi 1933, Bëgg a sañc Medina Ndawen, ñu ne ko àll bi duñ ko di laal. Waaw, mu dem seeti àll bi ñu wax ne kenn du ko laal, kenn du fa noddu, kenn du fa julli. Pour ma wax la lim la gën ci diina, dañ ne fii kenn du fi julli, kenn du fi noddu, kenn du fi wax laa ilaaha illallaah. Jinni yi fi dëkkee ay xéeféer lañ te am nañ doole. Ñi nga xam ne duñ julli de ay nit dëkk fi gàllaaj lañ bëri te gëmuñ Yàlla, ñëpp koy teggi. Ma jox la ci misaal rek, sëñ Moussa. Am na góor goo xam ne ca suñu réew ma la dëkk, di kilifa lool, takk watiir yëpp ci ay nitam, ñu ànd dem ba ca àll ba, mu xool ko ba àll bi doy ko, timis jot, ñu ne nañ julli timis, ñu lekaamal ko. Bi mu ne allahu akbar, rakk bu njëkk bi jiitu ko fett, mu xam julli gaagul, mu daw ñibbi. Kon sëñ ma ndaw bi mu toj foofu ñëpp ko dégg, ndeke Yàlla moo koy parel na ko fii yow rek yaa fi mën a dëkk. Warut na jinnan wa iblisan wa sumratano wa sumratahu han jan bi naara bi. Boo jinne du ko tee dëkk, jinne rek mbindeef. Moom moo ne man maay koo xam ne ñeme naa waat ne mosuma téye kurus ngir dara lu dul Yàlla. Nee na lu dul Yàlla boo téye kurus ngir loola, loolu jaam la ni yow. Waaw, Alaaji ma ndaw mu ne ñeme naa waat ne moom mas sa téye kurus di si liggéey lu dul Yàlla ngir mbooloo, ngir ñu topp ko, ngir kër, ngir oto, ngir mbooloo, mosu koo wax. Boo déggee ñu ne mu ngi def nangam, Yàlla moo tax. Yàlla ku kenn la de, foog ñu koy waxtaan ngeen xam ki ñu am kan la. Bi mu seetee dëkk ba ba mu doy ko, mu ñibbi ne fii lay dëkk, ndigal la. Xat moomu sëñ Modou Sakho mu dañ doon lim Alaaji Baabu Sakho kabir bu mag bi, bi mu ñëwee wax ne Alaaji Omar Ndaw mooy imaamu ahlul lasi habli maqaaman rafian laa masi laloo ilaa xalilan aya azizu. Bunt bu doy waar la. Azizu ñetti wéy rek la ko sëñ bi def, amul salli wa sallim, taggul ci Yàlla, tuddul ci Seydina Muhammad, ñetti wéy yëpp la ci ñaan, ndax bunt bi moo doy waar. Azizu moo tax daf ko tëb. Boo demee Samadu it jullit fa yonent bi, téere bii ngeen tiim, code yi si nekk ku ko xam da nga booy xuutal si man naw nawle, bis boo ko xamee da nga ko ba. Xat moomu ci la jot maqaamam laxsu, muy sedd boo xam ne moo ko dugg, feebaru asma la àndat bi docteur yi di gis. Bi mu seetee àll bi ba pare, weeru ko roo fa ko fay, suy julli day toogal mu tëdd, te boo xoolee yaram yi dara jotul ko, waaye liñ ko xeen mosuñ ko xeen nit ci maqaam. Loolu moo ko lootal. Boo ko gisee mu tëdd nga ne dara jotu ko, te mënta jóg fi mu tëdd, te boobu moo gën a xam ñëpp, gën a jub ñëpp, gën a ragal Yàlla ñëpp. Liñ ko xeen mu ne tekk ak moom, waxul dara. Ba bis mu yedd boppam ne na dem si docteur yi ñu seetal ko yaramam bi ba mu xamee dëgër. Dafa doxee Ngambi ba Kaolack, ànd ak taalibeem bi Alay Sëriñ Wuli Touré mi ngeen di dégg ca Daaru Ridwaan, taalibeem Sidi Alaaji Ma Ndaw la. Kum neex ak kum naqari, man maa ko wax.
Dëgg la kay.
Te danaa leen wax lu tax ma ne taalibeem la. Keroog moom la àndal ci yoon wa ñu dem Kaolack dox. Bi mu ne ko ginnaaw suba dama bëgg dem Kaolack seeti docteur, ñu ngay dal si kër góor gu ñuy wax taalibeem sëñ bi loon si jamono jooju, Baabu Daado. Alay Sëriñ dafa dem wuti bara ci àll bi, sayu bara weer ko ba wow, mu xenu ko topp Sidi Alaaji Ma Ndaw, ñuy dox bayee ko Ngambi ba Kaolack. Borom daaru di dox, ñun bu ñu fekkoon xam nga ne du dox, waaye dox yooyu moo waral tey suñ kàrkaar yi. Jërëjëfati Seydi Alaaji Ma Ndaw. Ba yàgg Kaolack dal si kër taalibeem boobu ba mën a gis docteur bi, 3 fan la fa def. Ñu koy xelil bara bi muy naan. Kan moo ko xelil? Taalibeem Alay Sëriñ Wuli Touré, taalibe Alaaji Ma Ndaw. Alaaji Ma Ndaw ngir ñëwul kenn doo taalibeem kenn. Moom dafa toog fi mu toog, nit ñee ko soxla, nit ñee doon daw di ko seeti. Kooku mooy suñ maam si da ku xamul suñ maam, ñun ñu wax la kan mooy Alaaji Ma Ndaw. Ku xamul Alaaji Ma Ndaw nel tekk laaj ñu ko, ñu wax la ko. Dañ ko wax ba ñëpp dégg ko. Comme naqari nga tukk fële, man maa wax loolu.
Waaw kay.
Docteur bi seet ko ne ko man asma laa gis ndaw, du la yóbbu léegi, day guddal fan waaye neexut a faj, dañ koy calmant.
Mu ne ko gis nga ma, waaye moo gën a xam ñëpp li ko jot, moo ko gën a xam ñëpp. Mu ñib si ndax maqaama lañ ci mooy maqaamam lasu lasu sama waa ji jege ma ñan ñooy lasu yaa wutu fii Uwaysu ak Maxruuf tey fooru ak jiili lépp ma foofu yaay ko dalal xasaali yoog Abu Hasan yaa wutu tey xaadimul yaay saaminu alaaj Baabu Saaxu moo wax lu xaarif kabir.
Yaa wutu fii Uwaysu ak Morof tey fara jili nekk ma foofu.
Boo xamul Uwaysu mooy Uwaysu xarnay nii.
Sama moo wutu fii Uwaysu ak Morof.
Boo xamul Maxroof mooy Maxroofu karek yi. Maa ngi leen di digal ne ku ci am looy jaay mu të ba bëgg a yàq sa loxo yi, bindal ci tur la ngay jaay Maxroofu al karek yi, du lamb sa loxo yi.
Yaa wutu fii Uwaysu ak Morof tey fara jili nekk ma foofu.
Boo xamul Tayfoor Tayfoor mooy Ibnu Farid. Tayfoor mooy astafurlah mooy Abi Yazid Bustaami. Abi Yazid al Bustaami mooy Tayfoor. Tayfoor tudd baati la si moom. Tayfoor ak jiili mooy Abdu Xaari jiili. Ñooñu ñooy maqaama mi Uwaysu xarne yi nga dese nga xam ne dajee naa Sidina Omar ak Sidina Ali naan leen lan tara yaa min Rasulillahi ila sillo. Xoolal ko fu mu tolloon si Yàlla. Ka ci tegee mooy Maroof alkarki boo bindee turam si looy jaay du lam. Ka ca topp mooy Abi Yazid al Bustaami nga xam ne waxoon taalibeem ba bañ ko rawee malaaka mi ñëw ne ko man rabbuka, daf ne ko toppal file man maa daan gëm mbuus ak Abi Yazid Bustaami. Dégg nga ñu may lim ak Abdou Qadir Jeylaani, Jeylaani ponkal ma Sultaan Arifin.
Yaa wutu tey xaadim bi yaa di saamin.
Dama ne Sultaan Arifin fu ñuy tekkee sëy tudd fa turam sëy ba tas. Maa la wax ni tey ñooñu la ñuy lim di lim si dara ji ma ndaw de ñëwuguma si ñeneen nga teg.
Yaa wutu tey xaadim bi yaa di saamin.
Xasaaliyu imaama Xasaali moo ko wutu. Abi Hasan Salsali seetlu ma la ak Ahmadul Bamba Xaadimul Mak bokk na si ahlul lasi.
Waaye def leen ni waaye kenn mësul koo gis.
Maqaama moomu moom jot na si mooy juróom-ñaareel ba. Ilaya xaada laaw maalam yëkkuni wala yakunu abadan li mumkin. Way woowu laay junjee ne moom bokk na si ahlul lasi. Sunu waa ji mooy juróom-ñetteel bi mooy imam bi nag loolu tax mu yéeme mooy imam. Imam boobu amul naayib. Imam boobu amul naayib si daa ji ma ne mooy imam ba. Habli maqaaman rafian laa masilo ila qalila wa jubli habdika bi sawqi li rif hadi hadimatul misli hadimatul misli. Yaa rafio ya Allah yow mi yëkkati jaam yi yëkkati na sa jaam yi ba mu kawe ñëpp ba man bu ma xam kem ku koy sàkkal kem kan laay doon.
Seex ko manam jëlal.
Ñun si daay ma lañ jël ma ñëwaat tuuti mu continuer loolu sa déwén sa mu dem gor dëkk boobu ñu waxoon ne kenn du fa dëkk muy 34 xëy rek woote ñëpp wuyu ko mag ñi naan ko sa baay moo fi newut konoon mu digal la xaal bi ñëpp ko teggi mu ne moom dana fa sampa kalimatul xaq muy laa ilaha illallah. Boo demee mi ne demee jumaa jaa nga taxaw ba fay def jumaa jafe na. Ay Alaaji ma ndaw ni mu dimbalee réew mi dañ ko wax ba ñëpp dégg ko kooku mooy borom daaru. Dama doon nuyoo rek dañuy wax ne Alaaji ma ndaw ak alquran thème bi loolu la. Alaaji ma ndaw ak alquran kitaaba la waxi Yàlla la jox ko jaamam bi mu gën a hóolu ci malul axla ban jaam la xalamtu woo rabbi jabraila saakaramin loolu la wax de jabraila saakaramin moom comme moo ñëw di xamal Rasulullah Yàlla na ko fi saa xaram naaw fa tabbi qur'aan oo moom bu demee rek su may naa lay naa bayaanoo moo tax Rasulullah moo gën a xam ñëpp. Xalamtu woo rabbi Jibril li safatina waxaat na ko loolu. Ansartahu rabbi min lawhin wa min qalamin alquran lay wax fa la bayee ko waxi Yàlla la kitaaba la. Li tax alquran am solo gën a màgg ci téere yi waxi suñ borom la xemut ca ñu tànn malaaka mi ëpp daraja ci malaaka yi jox ko mu koy indi xemut ca ñu koy indi si nit ki gën ci nit ñi mbindeef yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Afdalu man kaana, loo bañ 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 bañ. Alaaji Ma Ndaw nee na yow loo bañ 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 bañ, loo bañ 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 bañ, afdalu man kaana. Ak loo nangu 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 nangu, afdalu man kaana. Saa ruuhin ci nga bokk, wa saa jasadin sa nga bokk, bilaa saniyati laa wax man ndaw ku ndaa bi. Ñu ne ko fa ngay mu ne min kulli wajhin. Gënul leen dëkk xem ca, gënul leen nday xem ca, gënul leen baay xem ca, gënul leen téere xem ca, gënul leen xeet xem ca. Daf leen gën ci wàll yëpp. Min kulli wajhin. Bilaa shakk li ma wax sikkuma ci dara. Wala kisibin dund sa gannaaw dëgg. Ñu ne ko kon lan la? Mu ne bal bi ko soofaati. Yàlla moo ma ko xamal ci kasu. Xemuma ca. Wa hujjujin ma xam ay lay. Lay yu mel nan? Mu ne ka samoosin mel ni jant njolloor. Ne Rasulullaay moo gën ñëpp. Jantam njolloor waxta haajirati si. Ka samoosin mel ni jant waxta haajirati, waxta haa jant bu toll si digg njolloor. Fan nga ko jëlee? Mu ne min noori sirri ko leer ak Alquran. Wa allamaka maa lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima. Dégg ji wax wa kaana ma sa dëñ fadlullahi ngëneel Yàlla alayka ci yow Seydina Muhammad azima di lu màgg. Moo tax moo gën ñëpp. Alaaji Ma ne na foofu la ko jëlee laaya bi, loolu la Alquran la. Noonu na sama lay Alquran la ak hadisu Rasulullah. Loolu mooy layam. Téere bi suñu borom waxam la. Mu tànn malaaka mi gën a tedd si malaaka yi. Lan moo tax mu gën a tedd? Wa innahu la qawlu rasulin. Bangal sa baaraam. Kan la ñuy wax? La qawlu rasulin boobu kan la? Jibril la. Jibril la. La qawlu rasulin karimin. Jibril la. Chi quwwatin. Fan la ko? Si xend sil arki, xend sil arsi, makinin. Xemoo ca. Mu ne mutaayin. Jibril lay wax de. Xam nga lu tax Jibril am daraja ji yëpp? Jëm si gim jëm si Seydina Muhammad. Yàlla day wane darajaay Rasulullah ne ki maa yónni day am daraja ju rëy, man a mat yónnente ci ki ma koy yónni. Ki maa yónni dañ koy tànn mu kawe, kawe, kawe ngir téere bi mi koy jox moo kawe téere yi. Moo tax Yàlla ne wa innahu la qawlu rasul. Xanaa xamoo ne aaya jooju noonu sànq na ay borom xam-xam yu bëri. Am na ku ñuy wax benn borom xam-xam bu ñuy wax Samaxsari yu. Borom xam-xam bu mag la. Aaya ji daf sa àgg de xel ñaar Jibril ak Rasulullah ku gën. Waaw. Mu ne ndax aaya ji dafa am doole. Wa innahu la qawlu rasulin. Jibril la. Karimin ku tedd la moom Jibril. Chi quwwatin, borom kattan la. Te xend sil arsi fa Yàlla makkiinin ku fa am succès la. Mutaayin sama kuñ topp ndigalam la ca mbooloo ma. Manu la la bu waxee ñëpp ne waaw. Aminin ku ñu wóolu la. Xoolal juróomi daraja yi wala juróom benn yi. Li tax ñu def ko Jibril mooy téere bi ñu koy jox moo gën ci téere yëpp. Lakal kitaabu wa qad basat balaaxatu balaaxatul balaaxa fi zaahiri kalami. Sama maama ko wax. Ñu ne ko ndaw mu ne lakal kitaabu wa qad basat fasaxatu fasaxatu hurbi wa axbaari sawi bahari. Alquran lay tagg. Mu ne Alquran, Rasulullah jox nañ la téere muy Alquran. Wa qad basat fasaxatu, fasaa gën si Alquran, noon na fasaawu xaraab yëpp. Bu axbaari ak xaraab yi dëkk ci àll ba ñoo gën a dégg arab. Looloo taxoon Seydina Muhammad bi mu juddoo Makka ñu joxe ko sëx di ya Halimatu nàmpal ko pour mu gën a dégg arab, moo gën a dégg arab yëpp. Afsahul hurbi wa ablaqu ca Muhammadun ba. Muhammadun afsahul hurbi wa ablaqu. Woykat yi fi newoon bi Seydina Muhammad commencé wax moo leen gën a fasaa, gën leen a joxal, gën leen a jotal. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jox ko téere bi di ko wàccee si moom diiram 23 at, muy Alquran karim, muy waxi Yàlla. Téere boobu dañu ñu di ko bindi ci ay déru gileem, di ko bindi muy ñëw ba jot ci jamonoy Mawlana Sidi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Ay saaba yu dëgër, seen ngëm Yàlla wér, bi leen ko Seydina Muhammad bayee, ñu toppatoo ko ba dara yàquwut, ñu koy joxante. Taabiin yi ñëw, taabiin taabiin yi ñëw, xeet yëpp di ñëw, xeet yi di ñëw. Ñu tasaare téere boobu ba mu jot ci Mawlana Sidi El Hadji Omar Ndaw. Moom mu ngi gane jamono 1901 ca Ndaama. Xatam juma lañ xam, Samsudin Nabi 70 at ak 7 lam.
Atam juuma la ñaam.
Samsudin Nabi
70 at ak 7 la.
Ma ne atam juma lay am Samsudin Nabi ndaw 70 at ak 7 lam.
Lay atam Samsu diine bi 70 at ak 7 la.
Comme mooy Sidi Alaaji Ma Ndaw. Moo di yow atam juma lay am Samsudin Nabi ndaw 70 at ak 7 lam.
Billaay def leen xandaari foo di dañoo fiir faarox romb leen fii di xam le yikam.
Ma ne atam juma lay am Samsudin Nabi ndaw 70 at ak 7 lam.
Billaay atam juuma la ñaam Samsu diine be 70 at ak 7 la.
Ma ne atam juma lay am Samsudin Nabi ndaw 70 at ak 7 lam.
Billaay atam juuma la ñaam Samsu diine be 70 at ak 7 la.
Yow bi may déglu boo xamul xatam jumma. Juma ab tukulóor la woon. Pël la. Jàng am xam-xam. Ne day fexeel jihaad pour taxawal islam. Tubaab yi dégg ko di ko fexel. Jàpp ab dat ne dañuy ñëw rey si ko. Mu dekkoon lu xumb ci Saalum. Pël baa nga tudd Juma Date. Xat mi loolu xewee. Xat moomu ci la Sidi Alaaji Ma Ndaw gane jamaano. Bañ ko laajee Rasulullah daf ne xaamu wilaadati. Xaamu fiili an siqatin min al-laymati ahlil hilmi wal hikami. Is darabal fiilu fa yaala wala fa yaalun li yarkaboo farabada fiilu xawfa laay wa neqi. Bu ñu la laajee Alaaji Ma Ndaw ba naan la juddu ne xaamu xatam juma.
Atam juuma la ñaam Samsu diine be 70 at ak 7 lam. Jinne yaa ngi yooxu rawaan yaa ngi liggéey sandarma ak Yàlla yi jot ci ay mbiram.
Jërëjëf. Comme mooy Sidi Alaaji Ma Ndaw. Ndaama gi fa la ne ba am 7 at ñu dalal ko jàng. Moo am 10 at ñu forcé ko si njàng mi. Avant muy am 17 ans mu mokkal alquran, mokkal mu yéeme. Baayam képp moo ko dalal baasin bi mara te fekk na baayam tafsir la, man alquran mokkal ko. Waaw, Cheikh Mandaw moo ko bind de. Téereem ba la ñuy wax Maasirul Lixwaan, Maasirul Lixwaan ba mooy jeex daf ne nasamoo xabdu dayifu jaani al murtaji mufassiri sëkki naqaw ma rabu min xataaya wal muslimina bi falli baraya bi falli wal muslimin baraya. Kon moom nangu ne ne baayam xaafisu Quran, baayam ma ko jàngal moom itam ba mu nekk xaafis ci ndaama gi. Léegi mu des tafsir Quran. Ay ustaas bi ne ak seen daara mas ngeen di dégg kuñ ne tafsiral lañ la te amee woo Jalaalayni wala Ibnu Kasir wala Yasaani benn téere tafsir téye woo. Alaaji Man Ndaw ay nag laay jiital di leen sàmm, baayam lay sàmmal. Buñ demee ba tisbaar jot mu taxawal nag yi caroon guy ga njàpp si kuttu si maame jullil Yàlla tusubaar, baayam sëlmal si jàkk ji. Xam nga maa al daawa moo doon imaam dëkk boo xam ne gan la fa doxandéem bëgg fa jabar ñu ne ko duñ la may ndax doxandéem nga. Moom kenn moo fa njëkk mokkal alxuraan man fa tafsir ñu fal ko imaam mu leen di jiite. Ko loolu la maamaali def. Baayam bu sëlmalee tusubaar fekk si daal ma ndax soroon guy ga borom daaroo ngi toog nag yaa ngi taxaw benn nag du dem. Baayam ñëw toog du indi téere. Sëñ ma noo xamewu téere moo gën a mën alxuraan ñëpp. Alxuraan keroog ba mu ko mokkalee moo tax bu mooy bind mu wax ko daf ne ko téere bii nga xam ne mokkal naa ko gën koy dégg ñëpp ab kitaaba mahfuusan li wildatina mubarakan haadiyan yàlla wa yàlla. Téere bii mu mokkal na nga ko fi desal sama gars yi di ko mokkal. Attention, ku mokkal alquran si yéen ah sante ko Alaaji Man Ndaw de. Wa kullu ma hasaltuhu min barakaati fahtaqidan fayduhu min dahawaati. Ñun jërëjëf rek lañ ko war di wax de. Pare na démb ba tey soo ko ñëw. Téere bi mu ne ba ko fi ñu koy mokkal. Baa ji day ñëw toog ne ko fu ñu yemoon démb mu ne ko si mu nangam xul man yarzuqukum. Maamaali moo gën a mën alxuraan ñëpp naan ko xul man yarzuqukum nangam. Sëñ bi naan un un ba mu ne doy na mu ne ko doy na. Maamaali du fàtte sababu nuzuul, du bàyyi xisa, dafa mokk lépp. Waaye lu maamaali yéeme yéeme doom jëm gën a yéeme, doom ji un rek lay nee du ko laajaat dara. Waaw, Fatiha ba minal jënnati war naa si ci xàll ba ca ron guy ga ca seen ndaama foofu leen tafsiré la Seydi Alaaji Ma Ndaw te du téye téere.
Kuy def morom na nga def morom ku du sa morom. Seydi Hadji Malick du moromi kenn. Ku leen wax ne am na ku ko gën a mën alquran dafa juum. Kenn gënu ko mën alquran. Nii la jàngee alquran, boo xamul da ngay laaj. Seydi Hadji Malick boo ko xamul da nga koy laajte, bul rëy laaj. Bàyyi boo ko jàng alquran ba mu nekk xaafisu quran, bàyyam tafsiral ko alquran ba mu nekk tafsir. Ci xala lañ ko tafsiralee. Biñ koy tafsiral ñoom ñaar ñi toog kaang fu kaang lañ. Bàyyi ji lu wax doom ji ne umu. Bi kay bi jeexee borom daaru mu ne bokk na si li gën a tax mu dem jaamal jàngi naxu mooy benn aaya. Wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi falabisa fihim alfa sinina ila xamsiina aaman. Waaw, sew sew fa ne ila xamsiina aaman bi si biir alfa sinina wala lu ko génn la. Waaw, looloo ko gën a poussé. Loolu rek moo ko dese woon a leer moom. Te loolu waxin la, day wan nit ñi ne xam na sabab bu tax ma dem. Loolu tax mu dem jàngi nawu. Waaye ma wax la tey lu wér lu kenn mënta dindi. Borom daaru mu ne bi mu nekkee ndaama fa la nekkee kaang. Lan mooy kaang? Ku mokkal alquran yéey ko ba mu sagare, ku mën alquran ba mënati ko. Waaye ku ma laaj alaaji ma Yàlla may na ko taalibe boo xam ne alaaji sëriñ alaaji su lay jàng lañ koy wax. Moom la Seydi Hadji Malick tànnoon def ko imam ca Daaru Salaam. Waaw, moom la Seydi Hadji Malick tànnoon imam ca Daaru Salaam. Alaaji su lay jàng taxaw ne ne allahu akbar, julli safaak wetar, wetar ba benn rakk boobu mu def ko kaamil. Taalibe Alaaji Ma Ndaw, Alaaji Ma Ndaw waxatuñ ko. Taalibeem yi nangu ne ay taalibeem lañ di jëf jëfi taalibe, ñoom ñu ngay def loo xam ne keneen mënu ko. Alaaji su lay jàng ne auzu billahi mina shaytaani bismillahi rahmaani fatiha taxaw de ba fatiha jeex mu ne alif laam miim zaalikal kitaab di xotti di xotti nit ñi di nelaw muy xotti moom Alaaji su lay jàng. Ñu bëri xamuñ ko fii. Kon sëñ Mandaw mu ngi defar ñoo xam ne duñ morom yi ñi feeñ ñii mbel-mbeli di wax. Maa la ko wax tey. Bi mu jàngee ba wàccee xas suuf bi dal keeb xal kubeer yaa ndigal sa mu ngi taxaw de baaga wala tujaadilu ahlal kitaab. Tànk yi mëntu la taxaw mu toog. Allahu akbar. Xàggali kaamil ba mi na jënte wan naasi rukon su jootal Yàlla. Kon taalibe Alaaji Ma Ndaw la, mu nga Daaru Salaam ñu suul. Booy wax alquran ki ko gën a man mooy Seydi Alaaji Ma Ndaw. Ñooñam ñoo gën a man alquran gën koy saytu. Kenn ngi noonu rek Alaaji Suley Jam. Maa nga ci Alaaji Ma Ndaw niñ ko jàngalee yéeme na, niñ ko tafsiralee gën a yéeme. Ndax kii tafsir dafa war a xool téere tafasir yi di xool xis yi di wax, waaye bàyyam du xool si yooyu dara. Maamaale daawoo daan na am semaine benn bët laay xamee. Gis nga ñun suñ maam yi fañ yéeme, ñun ay nit ñu yéeme lañ. Ku ko nangu looloo am, ku ko nangu looloo am. Suñ maamaale daawoo daan na am semaine benn bët lay gisee. Kenn mënu ko si nit ñi, kenn kenn. Du loolu yëpp séeréer de, séeréer yaa ngi fi, na ko séeréer yi def. Waaw, na si séeréer yi dugg. Ay séeréer newuñ fi ba léegi. Ah, séeréer yi fañ ko man, loolu mayu Yàlla la. Parce que li tax mooy bu dafa man alxuraan ba bu koy xool ni bët bu ne daay xool benn faas. Waaw, da koy juumloo ndeg man gi man alxuraan. Daa am lu may wax rek ne nii bët bi dem semaine ñëpp di ko gisee benn bët, bu am lu waxaatee bët bi ñëwaat. Kon mooy bàyyi Seydi Alaaji Ma Ndaw. Ñoom alquran Seydi Alaaji Ma Ndaw ak Maam Ali Daawo ñoom ñooy jëmmi alquran. Kon nit war na ñemee taxaw naan diw Alaaji Ma Ndaw diw ko gën a mën alquran. Njuumte la, soo xamul da ngay laaj, bul rëyee laaj. Bëgg daraja bu mu la yóbbu si di wax loo xam ne du dëgg, baaxul. Sëñ bi mokk ne alquran danaa leen jox firnde boo xam ne ku ñëwul kën ba kën ba la gii doo ko gis. Am ngeen sens. Tey ma wan leen kaamil boo xam ne Alaaji Ma Ndaw ko bind. Foo woon ngeen ne da ngeen dund ba dee doon gis, da ngeen ko gis tey. Pour ma wax leen ne Alaaji Ma Ndaw kenn la. Xanaa bu ñu nit mën na alquran ba wax la kaamil bu mu bindee nga gëm ko. Ana kaamil ba? Dama bëgg a wax ak waa àdduna. Téere bi, kaamil bi ba la ma ci ndukumaan moo ko bind. Kaamil bi Seydi Alaaji Ma Ndaw moo ko bind ci loxom. Booba 23 at la am. Bi ko bàyyam jàngalee ba mokkal alxuraan, mu tafsiral ko ba mu man tafsir bi lépp nekk tafsir.
Mu jàngal ko xam-xam ba bokk ci borom xam-xam yi. Mu dénk ko ne ko su ma dee nag ma sang, sang ma, jullee ma, yow laa gën a wóolu. Mooy def na ko imaam. Bi baayam desee ay weer ci kaw suuf la ko Yàlla fadu wala mu kasu ko ne ko sa baay déwén lay dee. Seydi Hadji Mandaw xëy rek ñëw nuyu baayam ca Ndaama. Li ma lay wax Ndaama la amee. Baay ji fay ko. Gis ngeen téere bi du doy na, lii rek doy na, lii rek doy na. Gis ngeen ko, téere bii moo ko bindi. Bam ne mi na jinti wa naasi daf ne Omar moo ko bindi. Bisu dimanche la pare ca waxtu tàkkusaan. Ki ko bind Omar la tudd, doomi Tafsir Aliou Daawa Ndaw. Yaayam mu ngi tudd Aysatu Njaay. Ñaanal yaayam ak baayam ak jullit ñëpp. Mu ne mu man ara fii lax nan fali suliw. Babacar sa waa ji loolu la wax téere bi. Mu ne ku ci gis yàq na ko defaral, waaye walaa yu suba bu ko ŋàññi. Waaw, ndax nit ko doon bindi, waaye ni ko moo wuteeg ñun ba la ma ci lu ko man. Pour ma wax la ne na keneen génnee nag ku ñu wax ne mën na alxuraan ca jamonoy 1923 ne bind na kaamil. Kaamil la ngi de, borom daal ko bindi. Mu xay nuyu baayam ne ko dama bëgg nga digal ma fu la neex ma dem fa bindi kaamil. Baay ji doy na waar. Baay ji ne ko demal tudd Balangaar ci ab dëkk ca kër diw ku ñuy wax ah Babou Adam Njaay, ne ko maa la xewal. Sëñ ma ndaw xay tàggu kër gi dem fa dox ba dugg biir Gàmbi, dem dëkk bu ñuy wax Kawur, jënd fa kayit yi. Gis nga téere bii, déwén lay am 100 at. Xool leen ko ndax ngeen texe. Xool leen ko yéen ñëpp. Si rajo ma ndaw kayit yi ma téye, dëkk bu ñuy wax Kawur la ko jëndee, Kawur ca Gàmbi. Dégg leer na, ah leer na. Ma ne déwén lay am 100 at. Téere bi 1923, 2023 déwén la moo am 100 at. Kon ñun li ñuy wax si moom lu wér la, faraatuwuñ ko. Sëñ ma ndaw ni mënu ko jox daraja, nit mënta sippi daraja, Yàllaa ko jox daraja. Mu xëy dox ba Kawur, mu jënd kayit yi, départ fa dem ba Balangaar, dem ci kër kañ ko wax Babou Aram Njaay, nekk fa noor fa. Borom daaru mu ne jomb na si moom mu fanaan ci ak kër nar faa yendu te du leen ñaqal. Allahu akbar. Bi mu xëyee fajar avant ñuy salaatu dana dem ci àll ba yett, jazaakallaahu xayran, ñetti say ñax indi sëpp ko. Babou Aram ne ko man sant ma la lii, sa bàyyi li mu dees ba wala. Mu ne ko man ñemu may ne si kër nga di ma jox may lekk te du ma la ñaqal. Moo ragal Yàlla, moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Mu ne ko ab diir su xëyee ba julli fajar mu ñëw si kër gi bañ néewoo, mu dem ci àll ba toog fa, ngoon laa ñib si ngoon di bind téere bi ba mat, mu tàggu waa kër ga wër di ko jaay, wër gi wër di ko jaay, di wër di ko jaay, jaay gi jafe. Sax laaw xayran. Mu dem ba dëkk bu ñuy wax Wanaar gu mag, mu tase fa genn kilifa. Kilifa gi ne ko sa téere bi rafet na, leer na, waaye da nga koy xaaj ndax njaay mi gën a gaaw, ndax nit ñi amuñ dara. Sëñ bi xaaj ko jaay kaamil ya ñaari xaaj ya, dem Mbirkilaan, dëkk bu ñuy wax Mbirkilaan sa jamono jooju, jënd fa càngaay pour baayam, ndax nee nañ ko déwén lay gaañu. Jënd fa càngaay ak ay parfum niiw ak sërica, def si mbuus takk, de dox ba buntum dëkk bale nga xam ne mooy, dem ba dëkk bale nga xam ne mooy Ndaama. Timis ngay waaj jot, moom mooy nettali de. Mu toog si toolu gerte yi ba timis jot, mu dugg si biir dëkk bi. Dafa ñëw rek nuyoo rek dugg néegam dugal mbuus gi. Bi mu jullee timis ba pare mu ñëw nuyu baayam. Baayam jàmmalante ak moom, waxul ko dara. Lan moo gën a yéeme ci loolu may wax? Li si gën a yéeme mooy ku la tàggu ne damay bëgg bind ci kaamil, nga ne ko demal dëkk diw, mu ñib si nga jàmmalante moom, waxoo ko ana kaamil bi. Kon baay ji xam na li tax doom ji bind ci kaamil. Ndeke doom ji lu mu sàngee baayam, bu ñu la laajee maam xaari daaw malaan gañ ko sàngee njëgg lu mu jar, kaamil bii la jar. Ndaw malaan gu leew kitaaba la. Ay fan rek maam xaari yaram yi neexatul, ci la jaaree wàcc. Ci daaj ma ndaw ñu ñëw ñu defar baayam, sang ko, sang ko, teg ko ci buntu jàkk ja.
Ku ne wax li nga xam si moom. Sëñ daara yëpp ñëw, borom barke yëpp ñëw, ku ne foog ne moo koy jiite. Ba ñëpp paree, magam ji ñëw, maam Babou Sow, jóg taxaw ne sama baay daf noonu bu faatoo suñu rakk ji na ko jiite, bu Omar Ndaw. Kenn xamul si daaji ma Ndaw. Sëñ bi nee na mu ngi sol benn turki, mu dëgg tànk yi dëgg bu dëgër, ñëw taxaw ci kaw nit ñi rek, kanam nit ñi rek, kabar allahu akbar, jiite bàyyam sëlmal, ñu dem rob ko ca sëg ya. Ba ñëpp dem, mu des fa moom kenn toog, jël ñaari xeer, benn bi mu teg ci bopp bi, benn bi mu dem teg ko ci tànk ya, taxaw ci ndigg li ne ko: bàyyi ñaar ñoo ñuy wax ne dañuy lay fekk ci bàmmeel tiital la, bu mu tax nga tiit, ñooñu duñ la tiital. Boobu 23 ans la am jëm 24, loolu la wax bàyyam ne mu ni allahu akbar. Waaw, wa mu rasulaka. Waaw, boobu bu ñuy dee la wax. Ñun taalibe Alaaji Ma Ndaw yi, borom daaru wax naa Yàlla ne ko bu ñuy dee, malaaka mi nañu neexal, rey ñu nànk. Buñ duggee si bàmmeel, Seydina Muhammad nañu tontul suñu laaj. Xaw ma lu gën a neex loolu. Bu yowmal xiyaamee, nañ ànd ak Rasulullaay dox jëm ca bisab dajee ba. Suñ fa bàyyee ko, nañ dëkk ak moom xajana. Léegi dara gënu ko neex. Keroog boobu la jiite baayam, ñu rob ko, mu laxas nag dem jaamal. Bi mu demee jaamal, dal fa ay téere xam-xam, di yokku xam-xam ba ci kanam mu commencé jàng naxu ak ya caaju 5 at. Si biir 5 at yi bayee ko na fa benn bis, ba léegi ñu ngi ci alxuraan. Dem dëkk bu ñuy wax Caaxu Maati, ci kilifa gu mag gu fa newoon, muy góor gu ñuy wax Alaaji Ba, góor gu Corna Baabu Sàll bari. Mu fa jàng téere bu ñuy wax xel muy hisaab. Waaye sëñ bi nee na ba mu nee foofu dafa bëggoon a continuer sax, waaye mu gis bët bu set juróom-ñaari gune taalibe dañ bayee ko jaamal fekk si ko foofu ngir moo leen daan toppal. Moo xam ne fii bu fi yàggee daara jële tas te bëggul koy tas, ndax bu la toppalee benn bindi nga dégg ci fukki maanaa. Ba si alaay sëriñ Wala Touré mi ma leen doon wax, bokk na si li tax mu xam ne kii mooy sëriñam bi ko sëriñ man ndaw toppalee ca jaamal boo kenn fekkewul. Ñiy wër di wax ni yëpp booba fekkewuñ loolu, ana ñu booba ñi wax ne alaay sëriñ du taalibe Alaaji Ma Ndaw bi alaay sëriñ bi Alaaji Ma Ndaw di toppal alaay sëriñ maa bu ko waxalee benn maanaam mu dégg ko fukki yoon boobu yéen ana ngeen, ana ngeen, caaxaan baaxul.
Alhamdulillahi ci xel mi mu may ma. Alaaj Sëriñ taalibe Seydi Alaaji Omar Ndaw la, ndax jaamal la ko fekkoon ca fa mu wéedoo woon, fa lañ feeñuwante mu xam ay mbiram.
Mu ngi ko fekk jaamal ca fam wéedoon, fa lañ feeñuwante mu xam ay mbiram.
Jaamal laa ko fekkoon ca fam wéedoon, fa lañ feeñuwante ma xam ay mbiram.
Mu ngi ko fekk jaamal ca fam wéedoon ndaw, fa lañ feeñuwante mu xam ay mbiram.
Billaay jaamal laa ko fekkoon ca fam wéedu woon, fa lañ feeñuwante ma xam ay mbiram.
Ma ne demal Daaru Ridwaan ba gis Baay Sëriñ, sëriñ bee ko yar muy xalew raasimam.
Simam waaye ku dem Daaru Rilwaan ba gis Baay Sëriñ moom sëriñ bee ko yar mooy Aliou Raasimam.
Ma ne mu ngi ko fekk jaamal ca fam yi doon, fa lañ feeñuwante mu xam ay mbiram.
Waaye ku dem Daaru Rilwaan ba gis Baay Sëriñ, sëriñ bee ko yar mooy Aliou Raasimam.
Ma ne moo de santion bi nekk taa aussi moom xaw ma saayiram waay li may baatinam.
Billaay def leen hande haari foodi dañoo feer dañoo fag ne ndax ñoom toppe war daam.
Jërëjëf. Fa la ko fekk. Bokk na ci li tax mu nangu loolu. Sëñ bi kum toppalaan li muy wax da koy dégg ndax faxmu Qur'aan yi ah mooy bu demee ba ustaas bi wala sëriñ daara bi jox ko bind faslun nangam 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 wala mu ne ko tanbiyatun bi yàlla yeete la nangam nangam mu ñëw sëñ bi toppal ko dana si dégg fukk yu déggutoon si li ko sëñ daara bi wax. Foofu la ko joxee boppam ne ko yaa ma doy aslamtu nafsi. Sëñ bi ne ko fii dañ ma fi xalif xalif la ndax daara la waaye nag muy toppatoo sëñ bi sekkere digg guddi la daan jóg di root daal sii Alaaji Ma Ndaw yi ne si ruqam dama ndaw ruq laa moom sëñ Omar Dramé ca Taïba fa la nekkoon.
Góor gi Malick Dieng ci dëkk bi Maabo fa la nekkoon. Seetlu li ma la ala Ismaïla Ka ca déedéet, Ismaïla Ka ca déedéet, Ismaïla Ka ca Koungheul, ca Koungheul ca la bokkoon. Ahmad Bamba Sall ca la bokkoon. Ñii ci xurmulu si Alaaji Mandaw lañ nekkoon ci ruqam. Ndaa ya fa newoon gi digg guddi bu ñëpp di nelaw, waaye dem ca teen boo gi ko boobu ku ko fekkee ñoom ñaar rek. Taalibe moo amoon ak sëriñ Alaaji Mandaw xeesul kenn. Boo xamee maqaamam, ku xam maqaam Alaaji Mandaw da ngay ngéejoo nekk taalibe si Alaaji Mandaw. Xoolal Alaaji Babou Sakho xaarif kabir li ko Yàlla may. Maa dégg mu ne 1971 wala 70 la toog si buntu jàkkab ji sa caaxu ceeri yoor yoor, borom daaru ne ca jàkkab ja ca Daaru Salaam yoor yoor. Sidi Alaaji Mandaw jël ko dugal ko ci xaybu, wan ko xare Badar. Rasulullah bi mu taxawee ak 300 saaba ak 13, mu ne Sidna Ousmane rek la gisut te Ousmane demul barab. Sidna Aliou mu ngi ko drapeau bi naan ko Alaaji Babou Sakho sa caaxu séeri, kii mooy diw, kii mooy diw, kii mooy diw, ba 300 saaba yi mat ak 10 saaba ak ñetti saaba. Seydi Alaaji Mandaw moo wanee noonu Seydina Muhammad Alaaji Babou Sakho.
Lanta tuñ reere way def leen ni ñu màggal faaro.
Ma ne Alaaji Mandaw bu doon xut taalibe, kooku ne doy na ko taalibe.
Lanta tuñ reere todo tus laaj ma seen ma wax la lu fees.
Alaaji Mandaw bu doon xut daraja si nit ñi, bëgg nit, kooku ne doy na.
Billaay lanta tuñ reere todo tus laaj ma seen ma wax la lu fees.
Alaaji Mandaw ne mission mooy nit ñi jub, ragal Yàlla, mën a gis Rasulullah li jëfoon mbindeef yi mu defal leen ko ñu mën di gis seen.
Xanaa xamu leen ne ko moo da yar ta mos du la xas sa yaakaar yi ndaw du ko tas.
Ñi nga xam ne xalal lañ bëggoon, jox na leen xalal bañ doyal.
Seyxna Omar du la kem.
Ñi nga xam ne xam-xam lañ bëggoon, sol na leen xam-xam bañ fees dell.
Billaay Seyxna Omar du la kem.
Ñi nga xam ne Yàlla lañ bëggoon, jox na leen Yàlla ba ñeetuñ kenn.
Seexna Tijaani wirde wi la leen digaloon, ismulaay la leen xamaloon.
Ma ne moom rek ngay dégg ñu naan turam wi, turam wi. Ku nanguwul mu doon sëriñ, delloo ji ko turam wi.
Waaye luy Omar de mooy yasir
Ku Alaaji Mandaw doyatut ba yow bëggoo mu doon sa sëriñ, rus ngay wax ne Alaaji Mandaw mooy sama sëriñ. Ma ne delloo ji ko turam wi.
Peyi mulku.
Wala nga delloo ji ko muqaddamam ji.
Waaye peyi mulku. Waaye def leen ni ñu màggal faaro.
Wirde wi.
Peyi mulku ak malakoot gaa yi waa peyum jabaroot.
Si Alaaji Mandaw ku ko réere, ku ko réere ci mulku nga ne fii, waaye boo demee malakoot wala nga dem laawoot wala nga dem haawoot, màggaluñ ku dul Alaaji Mandaw.
Peyi mulku.
Ma ne
def leen ni ñu màggal faaro.
Alaaji Mandaw ku bëggul mu doon sa sëriñ, ku xam ne bëggul mu doon sa sëriñ, wala nga ne du ma dem Daaru Salaam, wala nga ne baay doomam du sama sëriñ, wala nga ne sëriñ du sama sëriñ, loolu moom bu ko déggee rek ci kaw suuf si la. Waaye boo demee malakoot wala nga jëm jabaroot wala laaxoot wala haawoot, ñoom xam nañ kan mooy Sidi Alaaji Mandaw.
Peyi mulku ak malakoot gaa yi waa peyum jabaroot, peyi laawot ak haawoot màggaluñ ko mooy Omar.
Ma ne nag foofu ay malaaka ñoo fa ne te ñoom maa humul malaayikatu, malaayikatu ajzaaman maxluuqatan min nuur laa yaakuluuna wala yasrabuuna wala yanaamuun. Ñooñu ñooy malaaka yi. Te nag la ci gën a doy waar mooy laa yaxsuuna llaaha maa amaruhum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Léegi nag ñooñu bu ñuy tagg Sidi Alaaji Mandaw di ko màggal, seen ndigalal borom la. Kon nañ xam borom daaru kan la. Ma ne Alaaji Baabu Saaxu mi nag doy na nga xam Alaaji Mandaw nam ko doon wanee dootul amati. Alaaji Mandaw ni mu doon wanee Seydina Muhammad jeex na. Masta xam si li ko jiitu woon. Dafa am benn taalibe nee na jëfandikoo na Jawharatul Kamal ba sonn ngir bëgg a gént. Waxuma gis de gént, waaw, te si xaas yi la bokk. Ba sonn mu dajale hadiya pour ay mbuusi suukar jublu Daaru Salaam. Bi mu ñëwee te subaa da ngay waaju jot, mu jaar kër Seydi Muntaxa dal fa ne bu jullee ba pare dem nuyu Seydi Alaaji Mandaw. Léegi lan la bëgg? Day siyaare borom daaru ngir gént gi Seydina Muhammad. Borom daaru na ko man duma ko géntaloo kenn, dama koy wane yàqasatan laa mën a man yësil la naa wudu hibbin wa iraatoo. Yàllaa ko ko yombalal, contact lañ ko jox rek. Su bësee da nga jàkkaarloo sang bi, bu bësee mu dem. Alaaji Makarim Caam kooku loolu Ci kër maam nee na fi mu jàppal di xaar tusubaar gi ñu noddu, mu tëdd si lal bi taanu nii la gis Seydina Muhammad ñëw tiim ko sallallahu alayhi wa sallam ak faasam yu jëkk ya wa lixiyatul hibbi qad rawaa kasaafata ahlu mahabati wal xirfaani wal xidde. Soo maam nee na ñun ñi ko gis te bëgg ko te di ko liggéeyal, ñun ñoo wax ne sikki ñëw Rasulullaay bi dafa sëqoon. Borom sikkiñ bu sëq boobu nag moo tiim Alaaji ma Kaadim Caam ne ko man maay Rasulullaay, jogal julli bi yàq si na laa mën a man bi seen bi ñëwee si jàkk yi sama ndaw jiite ba sëlmal jóg jëm si kër gi ba ñëw toog néegam rek, góor gi ñëw siyaare si. Bi ne ko ñëpp loxo, mu ne ko caamana waa kër man nit man nit nu ne laa da wanee Muhammad. Avant muy wax dara, sëñ bi ne la ko man sëñ ma ndaw nu ne laa da wanee Seydina Muhammad. Ku mën na nga def, ku mën na nga def. Mu nekk jaamal ba mu fa béyee ko 1929 ci gàttal dem ñibi Ngambi. Keroog bu may dem alay sëriñ si ñu ko gunge ci la bokk, ñu ko gunge ña xen woon waxe ndeya gunge si Alaaji ma ndaw sëñ ma daame Tayba ak ñi ma limal la góor gi Malick Dieng ah ak Ismaïla Ka Modou Bamba Sall ñii ñoo dar si Alaaji ma ndaw yeneen ko waxande mi mu ñibbi 29 30 31 alay sëriñ wule bayee ko ci dëkk ba mu newoon kër ga Yaasin di wut Seydi Alaaji ma ndaw pour mu du sëriñam mu fekk ko Ngambi 1931. Maa la wax lii. Mu ñëw laxasaa yi di ko tarbiya boobu ana ku fa fekk, ku fa fekk ba ngay wax lii ma lay wax mooy lu wér, kenn mënu ko dindi. 1931, 32, 33, 34 sëñ bi sañ ci Medina bañ koy gor moo mën ñëpp moo walay sëriñ fonk dem semmiñ laa ne di gor ba gaañ boppam ba pàcc bi rëcc dagg tànk bi ba dugg ci biir mu xëcc pàcc bi mu génn mu jël xobi rat yi yu loyox yi yéey ko ba gémmiñam fees mu jël ko sànni ko ci pax mi takk ko ne ku ko wax si ñoom ndaw daal rente yow. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bëgguma lu ko naqari lu ko tiis. Nga ne du taalibe Alaaji Ma Ndaw koy goral ñeenti at yi ñu ne Ngambi ana ko fa ne ñeenti at yi lu mu fa doon def, lan la doon def Ngambi? Tarbiya la doon def. Alaaji Ma Ndaw nit do taalibeem loolu xeesul ko ku xam maqaamam buñ ne diw taalibeem la da nga war a fecc ndax Alaaji Ma Ndaw sunna day bàkku Alaaji Ma Ndaw sunna. Xam na benn bi si bis yi 1942 la ca dëkk mbali di Medina Ndawel am na taalibe yoo xam ne yar na leen ba seen noppi xol yi di dégg mooy am na kaso 42 ñu ne Medina Ndawel ci daara ji dégg asamaan si bëri coo lool. Ñu xay waxu sëñ bi mu ne man lañ doon feetal bi ma doyee xalifa ak léegi ni ma tegee sama tànk ci sunna mastaam kooku sëriñ bu ëpp sëriñ la, waxu duñ mat sëriñ. Alaaji Ma Ndaw sëriñ bu ëpp sëriñ la, réyoo ko maqaama ba tolloog moom wala nga séen ko déedéet, taalibe rek ngay doon. Te fierté ak sawarte mooy dëgg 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 mooy nga ne taalibe Alaaji Ma Ndaw la. Loolu mooy dëgg. Ku lay goral ba gaañ boppam ne bu leen ko ko wax ndax bëgguma lu ko métti, bëgguma lu ko métti. Gor ba pare ñu dëkk mu ne ko fi ngay bay di lekk man kenn maa ko bëgg gor mooy toolu Alaaji Ma Ndaw yi. Boo demee Medina nga laajte toolu Alaaji Ma Ndaw yi, Alaaji sëriñ moom kenn ko gor. Ngay goral nit te du sa sëriñ. Nga am këram ñeenti at di tarbiya bàyyee ko fa dem Medina defaat faat muy juróomi at nga topp ko ko gisoo kenn ku dul moom mu naan la xëyal fii wàccal nga ne du sa sëriñ. Loolu bëgg dara jala wala ñàkk xam ku xamul ñu waxal la.
Xam dara.
Alaaji Ma Ndaw su fekkee am na ñu daan wax waxi caaxaan loolu daa jeex tàkk léegi parce que ñun ay sëtam lañ fuñ jaar ñu jox ñu hadiya ba pare ñuy seetaan nañu di wax waxi caaxaan duñ ko nangu. Lu mu jaral nit lu ko ëpp jaral nañu ko. Alaaji Ma Ndaw moo fi ne xalifa Rasulullaahi la. Xoolal yéen tey seen toogaay yi ni mu jekkee suñ ne borom daaru yi ñëm ngeen ne ndaw lu ko gën a neex nangu ngeen dogalab Yàlla. Waaye am ñoo xam ne dañ diis day rëy dañ ko ŋeeral te rëy comme ne si yow xamal ne Yàlla dañ ne si yow. Kibru baaxul, kibru Yàlla rek la jig. Al kibru yow ridaa yi wal xasamatu isri nga ngay rëy. Borom daaru ñi may duy sax doyloo nañ ko Xoolal Xalifa Basiir boo wootee ndemeen murid yi ñoo koy yëpp, ñun Daaru Salaam ñëpp lañ joboote. Borom daaru kilifa ñëpp la woon, ku laawul biir la, may na muqaddam ku may wir la. Ma wax la ko mu leer tey, góor ga mu nga ko diwaar fa la bàyyee koo ñëw nuyu borom daaru ci Daaru Salaam, ne ko tarixa bi de may nañ ma ko, waaye muqaddam laa bëgg nga may ma. Mu ne ko demeewul noonu de, may ma ma diisoo ko borom tarixa bi moo Cheikh Tidiane. Waaw, diisoo xaaj wala ma ci dugg man ah.
Dafa am benn daayira bu ñu daan def Mbuur.
Waaw.
Am benn quartier boo xam ne nii buñ commencé siigal.
Waaw.
Dafa am benn daayira bi ñu daan def Mbuur.
Waaw.
Daayira bi ba léegi mu ngi dem. Daayira bi boobu man maa ko daan jiite. Quartier bi moo waxal boppam. Mu ne jàng yooyu ngeen di jàng, heure bu ngeen ko commencé, sama buntu kër laa taxaw. Fekk noppiwu leen, du ma duggaat ci kër.
Parce que dégg yaa ngi
Mu ne mu yéem ko lool. Dañuy laaj yéen jàng yi ngeen a jàng fan la, mu ne jàng yi daal mbir la ci moom. Te chrétien la. Mu ne fekk noppiwuñ.
Ah.
Te fu mu dégg, mu ne fu mu dégg daayira bi ci biir dëkk bi.
Waaw.
Moom daay taxaw ci buntu këram rek di dégg.
Ndeysaan. Xoolal loolu.
Kon mbiram Seydi El Hadji Omar Rek.
Noonu la demee. Noonu la demee.
Waaw, noonu rek la.
Noonu la demee. Muqaddam bi ñëw, sëñ ma ndaw ne ko fanaanal ba suba, keroog sa kër baay la fanaan. Mu xëy nuyu borom daaru, mu ne ko dañ la ko may ndax Cheikh Tidiane joxe na ndigal. Defal ko muqaddam mu dem, mu boyal ko. Moom nga dégg sa góor gi di wax la baati seede rek la la laaj, foo jigee foo boo ñu Alaaji ma ndaw am na ay taalibe yoo xam ne gëmee wuñ ko Yàlla, te taalibe yooyu ñoom moom doy nañ ko. Xam nga Cheikh Abdou ñu ngi koy waaj, ñi leen yëpp ngi waaj ak fudul ñi leen loo bañ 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 bañ, Alaaji ma ndaw duma la jaar sa kaw, loo bañ bañ, surtout koo xam ne Alaaji ma ndaw la may. Alaaji ma ndaw ni mu ragalee Yàlla, ni ma xaamam yi kawe, ñëpp di ko sagoo, ñëpp di ko sagoo. Yow nga bëgg see génne sa bopp ngir lan? Diis rëy, loolu baaxul. Nañ xomatu ci gannaawam takkaayu. Kii wax na léegi ne borom daaru noonu seen muur la. Ab dëj bu am kër Samba Malick la ko waxee woon. Boobu borom daaru mu ngi mbiri na leer bëri si moom lool. Fu mu jëm daay dox na xamul lu mu war. Taalibe yi topp ko téye sab la gi di sigar. Mu béyee ko mën na ndaween ba kër Samba Malick mu toog ci ron genn ron Dakar. Ku fa newoon di kilifa ànd ak sa mbooloo da ngay toog rek gis sa gars yi di rocceeku di dem di dégloo ji. Li muy wax kenn mësu ko dégg. Te amul 40 ans. Ba si kanam gars yi di wokkati naan dafa amee turu mu xamee. Ñii naan ay rawaan laa ne moo koy xaccal guddi yi fekk Yàlla laa ne. Ñu jël niiw bi teg ci buntu jàkki ja. Samba Malick mi moom dëkk bi mu ngi sol mbaxanam curu cara. Mu ne ko xamal ndaw wax ci li nga xam. Borom daaru ne woon fii ma toll kuy wax la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, soo dee ñu dugal ci suuf, xam naa ak yow wax. Maa ngi yow am nañ wax. Waaw, ndax moo wutu Rasulullah, moo yor sa lay. Samba Raxi Samba Malick dafa tiit ba daanu ci suuf, mbaxanam curu curam mi curu cara mi waroo mi soloon dafa daanu. Mu ne ko Mouhamad Ndaw wax ñu koo dox. Mu ne man seen muur laa ne teg ñu ngi tëral néew bi. Mu ne ko kon ñaan la mbooloo mi, mu ne ko yàlla ngeen ma muurloo, Yàlla nañ ko muurloo, Yàlla buñ perte ci moom, ndax neexut a àndal dara yi xam na waxu ci dara. Su fekkee da nga gis ne ay étage wala gouvernement bu ñëw nger sunu sëriñ si, nger doomi Alaaji Ma Ndaw, wala nga indi 4x4 ñu koy bànneexoo, mooy tax nga ne ñooy sa sëriñ, doo ko mos a wax. 4x4 de bëri na fa, waaye dafa ànd ak dal, tiitru amut fa, foogarewu amut fa. Bu rajo bi wootee tusubaar ñëpp dañoo dox dem dox jib si diina jëm fa bawoon ba léegi mooy dox, dara mënu ñooy fëkk, kenn mënu ñoo soppi. Ren élection yi waaru ngeen ci Yàlla, bëri na kilifa diina yoo xam ne dañ leen juumloo juumloo, ñëw sotti la xaalis, jël caméra yi teg la wax loola, nga dugg ci dogalab Yàlla, Yàlla juumloo la. Ñun rek ñoo si mucc. Li ngeen xam dëgër na, ngëm leen ko. Xam ngeen sëriñ bu mat sëriñ muy Seydi El Hadji Omar Ndaw, ba mu wàccee Seydi Mountakha ne fi mat sëriñ liggéeyal baayam. Bala ngay xam Seydi El Hadji Omar Ndaw degerem mooy def dugal si géej gi nga essayé dugal.
Bëgg la dem rek xamee oto, jën yi dañ la lekk ba nga jeex. Ba Yàlla wàccee ko gërëm teg fi suñ xalifa bii nga xam ne sunni yu piir la, xaarif kabiir la, xaalimu xalaama la, ku lewet la, ku am njëriñ la, ku fees dell ak Yàlla la, ku ëpp lijaaba ci kaw suuf, te loo wax mu delloo ko ci Yàlla. Ñun xam nañ ñuñ ngëp bu leen dara fëkk. Borom daaru na fees xol yi del, Daaru Salaam fees ba ci del. Seen xalal yi ngeen nanga ko financé ci kër Seydi Hadji Mandaw, texe tey texe ëllëg. Comme mooy Seydi Hadji Mandaw. Alaay Sëriñ Wali Touré borom daaru Riwaan, taalibe Alaaji Mandaw la, bu nangu ne taalibe la, borom daaru doy ko, masul seeti keneen. Réew mi bëri na ay sëriñ, mu kenn mënul la wax ne alaay sëriñ mas nga seeti diw ku dul Alaaji Mandaw. 5 at la am këram, ba mu ko xewee mi ñibbi ba ni Sëriñ Mandaw di faatu, ñoom ñaar 41 at la ñu ànd, masul ko ba. Ba mu ko xewee mu ñibbi, xat mu jot dana ko jox hadiya 60,003, muy dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku mooy taalibe bu ma taalibe, di jëf jëfi taalibe. Yow boo doo taalibe, bul wax ne moom du taalibe, moom taalibe la. Te moom Sëñ Mandaw tiitaroo ne Sëñ Mandaw da si sëriñ tiitar la, tiitaram si biir malakoot awlu yaaw yëpp di ko xuur. Yow la Yàlla def ci sa muur. Alay baaw saxu moo xam mun Sëñ Mandaw tiitar la si biir malakoot, malaaka yi dañ koy tiitaroo naan waajaa ngi kii roy Rasulullah ngi nii. Kooku yow doo ko tiitaroo, tiitaroo leen Alaaji Mandaw.
Boo gisee Omar malakoot li ko buur bi dénk ci mboot, doo ko teg ko jug naa soot, Yàlla may na Sëñ Omaro.
Baax na, dégg nga loolu la dund ak moom, xar mu jot mu jox ko 60,003 dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ma wax la rek, am na benn sirif bu doy waar bu ñuy wax Alaaji Mor Lamb, mu nga dëkkoon ca Mauritanie. Fa la toog di gis leeru si Alaaji Mandaw te tiim leeru lawliyaaw yëpp, mu koy xotti jéggi frontière pour bëgg a gis si Alaaji Mandaw, topp leer googu ba fekk ko Daaru Salaam, di fa ñëw di xormaam. Ba benn bis mu ne ko dama bëgg nga xebal ma sa taalibe bi Alaaji Sëriñ. Ñun li ñuy wax lu ñu xam la, faraatuñ ci dara. Sëñ Mandaw keroog mu ngi ko boolee ku ñëw sëñ Moon Njaay. Yéen fa ngeen dal Muridu Saadiq, sëñ Moon Njaay Muridu Saadiq la. Sëñ Mandaw moo ko bindi leetar. Boo ko sëñ Mandaw di bindi leetar bi mu nga Maroc ba muy xaji na bindi leetar bi yónni forcé ko mu ñëw Sénégal, mu dem Daaru Salaam dem ci taalibeem boo xam ne bàyyi sëñ Moon Njaay ak yaay Sidi Alaaji moom ndaw ñoo bokk nekk baay, waaye moom dafa laxasaayu nekk tarbiya. Kooku la sëñ Mandaw boole sëriñ bi ñu dem seeti Alaay Sëriñ. Fan lañ ko fekk? Medina Salaam. Boobu gerteem gi mu ngi ko noté dëkk bu ñuy wax Njaay Kunda wala dëkk yi leen wër noonu. Bi ñu àggee sëriñ bi waxtaan ak moom, xamal ko ne xaritu Sidi Alaaji Mandaw la, laaj ko addiya. Alaay Sëriñ ne ko ki tax ma xam Yàlla, xam Rasulullahi, xam Seexu Tijaan sa maam, lekk gut. Waaw, hadiyam dema gut. Sama gerte gi maa ngi ko noté, fayaguñ ma. Kooku bu lekkut keneen du lekk, ndax du lekk desit. Waaw, kii moom mat ab sirif la ko wax, sirif bu doy waar la wax, alay bu làmb ku doyoon waar la. Alay sëriñ ne ko ah ni ngeen ñëwee ngeen di delloo de, ndax ki tax ma xam Yàlla, xam Rasulullahi, xam Seexu Tijaan sa maam, kooku lekk gut, te bu lekk gut kenn du lekk, te du lekk ndesit. Seydi Basiru Ndaw alxalifa yàlla na fi yàgg, bàyyam yónni na ko ci alay sëriñ, wala boobu mu tukki woon jaar Medina Salaam, boobu wele mu tuur la yore, ñëw bëgg koy nuyu, ñu ne ko mu sa jàkk ja, dem fekk ko fa mu toog di wasifa, yoonal ko si noppam nag Alaaji Basiru moo lay nuyu. Waxuñu Alaaji Mandaw de, doomam, waaye Alaaji Basiru mooy Alaaji Mandaw. Alaaji Sëriñ dafa dagg wasifa bi, dagg na ki tax ma daan birde toog feeg yéen di wasifa moo ne sama kër. Kooku xam na ne taalibe Alaaji Mandaw seetlu la. Kon nañ xam ne mbir mi loolu la, même bu duwul kooku, pour ngeen xam dayob Sidi Alaaji Mandaw la ñuy waxtaanee. Toog na bi si Medina Ndewen moom borom daaru, benn waaju doy waar bëri xam-xam, kastu gi mu am borom daaru ne kastu gi bëtt na aras, romb na ko da baax, te xam ngeen da baax borom libris kastu gi rëy gi mu amee woon. Sëñ Mandaw ne taalibeem boobu kastoom ko romb na bu da baax, te nit ñu bëri fii xamuñ ko. Ma daar dem nga ba ca xabro ba siyaare ji ko, xale bi dem na ba foofu siyaare ji ko, ñu ngi ko def benn clôture bu ndaw.
Ku ko gënoon doy waar xamul. Mu tudd sëñ Moussa Ndaw. Borom daal dafa toog jabu si Yàlla. Comme xaar fii nii dañ koy def léegi-léegi seen borom. Ne ko ku ma la gën a xam xamul ci kaw suuf si, wala boo xamee wan ma ko ma tas sama kër topp ko. Seen tuuti góor gi ñëw nuyoo xam saagam ñu jàmmale sëñ bi, fekk dafa doon tukki di dem de. Bi mu gisee sëñ ma Ndaw mënatu dem ca Medina nawet boobu amul 40 at. Mu toog fa ak moom ñuy waxtaan ba ngoon ba guddi, góor gaa ngi wax ak sëñ ma Ndaw ci mbeddi xaras yi kursi yu mën a ko lam ko fay wax kiimaan la, naan ko Jibril moom mi muy sol ak berto yi muy takk, gaa yi muy àndat, junuudu bi mu àndat, li ñuy sol ak berto yi ñuy takk, seen leer gi ak seen gaawaay, naan ko Mikaayilu ak gaa yi muy àndat, Israafilu ak gaa yi muy àndat, Hasrailu ak gaa yi muy àndat, di wax lii sëñ ma Ndaw. Waaye boobu moo réeré sama maam sëñ ma Ndaw ñooñu daf leen gis ba doyal. Nu mu ko waxee? Sawir la naa sumratal jundi bila fasahin. Sama maam wax lii, wan ma wan gu leer mboolem malaaka moo bindi te bu ma tiit. Malaaka yi ku leen gis leen Yàlla bindee xamal na doo ko nettali, moom gis na leen noonu. Sawir la naa sumratal jundi bila fasahin. Yow nga ñëw di ko wax nii ne ko man ñii gis naa leen di ko tiitaroo, fekk moom bi mu leen gisee ndaw la boobu. Sëñ bi naa mbaadu kii li ma doon xalaat léegi fa di kii, waaye mbaadu kii fa ma raw. Góor gi ñaanlante sëñ bi dugg néegam tëdd ca Medina. Bi muy ne mu ngi nelaw rek, malaaka yi mu doon tudd ñëw fëggu ne ko ki ngay waxat mooy xalifatullaahi fil ard. Li ngay wax mënu ko gën a xam, heure bu ne mu ngi si ñun te du ko wax. Yow mënoon na ba secret tey ñu reyal. Borom daaru ne na fi mu toog di wéetal boromam, fi mu toog di wéetal boromam la dégg tànk sëñ Moussa Ndaw yaa naan dum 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 dum. Mooy daw xeli bakkan, xeli bakkan booy daw sa tëstan bi ñëpp koy dégg. Ba si néeg borom daaru mu fëgg si Alaaji Ma Ndaw ne ko boo gaawul ñu xalak ma. Sëñ bi ne ko lan la? Mu ne ko ñi ma doon waxtaane ñoo ne fañ maa jàpp, yaay xalifa laay Yàlla si kaw suuf, yaa ngi xam lu ko raw te waxuloo ko, man ma xam lii rek di ko wax, mënu maa ne ba secret. Sëñ bi jël loxoom ba tedd ba tey yadaaya ayaa rahmaanu min sarafin, déggal ji wax nag tey yadaaya ayaa rahmaanu min sarafin. Alaaji Ma Ndaw mu ne sama ñaari loxo yi Yàlla moo ko laabal ci lan? Min sarafin, ci yàq. Dara du jaar ci loxom bi yàqu. Ku ne taalibeem doo yàqu, ku ko jox sa xalal doo yàqu, ku ko jox sa xalal, xalal ji du yàqu, xalal ji duñ ko lakk, duñ ko miiras ci at mooma. Tey yadaaya laabalal sama ñaari loxo yi yow Yàlla ci lan? Min sarafin, yàq. Dara du yàqoo ci loxo. Wal buxli bu mu nay xam mën a joxe téye mooy borom ko ba foori. Dégg naa ci alay leen xat maa ngi ñëw ci woy wi de, téye nga foofu. Mu ne xànn nañ waa ñiilin kenn du ñoom, dajale 120 000 indil ko Seydi Alaaji Ma Ndaw. Keroog lañ doog a gis mu jël xaalis def ko ci poos, poosu dënd bi, dëngal ko nii ñu sotti ko si ba mu fees. Mu xoo seen sëñ Mon Njaay naan ko jëlal junne jox diw, ne nii poos bi 120 020, jëlal junne jox diw, jëlal junne jox diw, jëlal junne jox diw, ba xaalis bi des lu mat 5000. Genn góor bu daan toog sëñ Ma Ndaw ne ko xaalis bi dana jeex de, mu ne ko loolu lañ ko fi indee. Moo tax nay toon de te yéen ay rahmaan min sarafi du yàq. Kon li mu doon joxe du yàq, Yàlla tax. Wàcc bi nii munfiqan lillaahi min ñaamin. Borom daara mu ne dërëm bu ma joxe Yàlla tax, kenn du ma forcé. Déedéet. Xam na ndaw su fa ma sa ñëw jaar fa jox ko ordonnance daaw jéeg, te moom kayitu tubaab du ko xool. Na ko faa feebar ñu bindal ma kayitu wi ma bëgg koo jëndi, mu yëkkati der bi ne ko lu mu tolloon foofu jël ko. Ndaw sa tibb ba xolam sedd, foog na ne mën naa nax si man te moo ko gën a xam lépp. Ndaw sa continuer si biir dëkk bi dem dal ca kam dal ne ko nañ xam ne dem ci sëñ bi. Waaw, ñëwaat na ñëwaat muy ndaat même ordonnance bi, mu ne ko diw dee fa fi ñëwoon ne fay ñaan lu nangam, sëñ bi yëkkatiwaat ne ko jëlal foofu, mu jël ba doyal.
Xanaa da koo ñibbi. Ci ngoon mu tàggoo kam daloon ne ko maa ngi ñibbi, jaaraat ci sëñ bi. Sëñ bi ne ko nii boo ko defee keneen bu ñëwee du xam waa ji. Ko Jóob la sant. Ko moom Jóob la sant. Sëñ bi ne ko nii boo ko defee keneen bu ñëwee du xam. Ak laa biir. Wàcce bi lii mun fi xandi laay lu mu amee rek Yàlla si la ko joxe. 120 000. Ah, man de bu doon man fii la jëm de. Ma ne ci nii. Waaye moom kenn du moom. Nii la dëngalee poos bi. Joxal diw ba xaalis ba jeex. Góor gi wax ko ko ne ko xaalis baa ngay jeex, mu ne ko loolu lañ ko fi indee pour mu jeex rek. Ah, kon ñaari loxom yooyu mu jël ko teg ko ci boppu Moussa Ndaw. Jàngal tuuti yow mooy ñaanam gu gàtt boobu nga xam ne mooy tukkalaat. Oh, foofu latif foofu. Góor gi ne cocc dem tëdd nelaw ba far bi dem. Nga xool góor googu, xoolal ko dara ji jëm tolloo. Ah, borom dal ya. Keroog bi ñu faatoo, sëñ Ma Ndaw jëlee na wutir Daaru Salaam ba Ñooro, mu jël woto dem ba seen dëkk mu jaale ñu. Nu dëkk ba tudd mbel bu kii dem na fa. Kooku ku gën a doy waar amul. Xoolal Alaaji Baabu Saaxo mi doon waxtaane, kooku rek doo taalib Alaaji Ma Ndaw doy na. Foog nga xool ñi mu defar ci réew mi. Xoolal Alaaji Abdou Salaam Gueye borom guléem. Xool ko. Xoolal sëñ Mor Seck. Alaaji Abdou Salaam taalibe Sidi Alaaji Ma Ndaw la. Daf doon wër sëriñ ci réew mi. Tànn ay kër. Ne bu fa demee li muy wut mu gis ko, mu jox ko fa. Su ko gisul mu dem Mali. Am na sëriñ bu fa doon dégg. Waaye keroog ba ko Yàlla indee Daaru Salaam, ba mu gis borom Daaru Salaam, keroog la doyal sëkk ba lépp. Nee na mu ngi ko fekku ca penku dëkk ba. Fa sëñ Ma Ndaw ñàkk dëkk ci Daaru Salaam. Muy gas teen bi ñuy wax Ngat ci ñun Daaru Salaam. Te teen bi ngudde la woon. 63 mètres la woon. Teen bi xóot, ñàkk ndox. 4 heures, 5 heures ci fajar lay am ndox. Su jant bi génnee dootul am ndox. Dëkk bi ñu ngi dëkk Xalifa Rasulullaay ba pare da xumtu. Xam nga dëkk ak sëriñ moo fi gën a métti. Da nga gis Yàlla may ko, barke bi ko, kañaan jàpp la. Nit ñi nanguñu dogal Yàlla. Naa dëkk bii kenn mënu fee ne, dëkk ba amul ndox. Ba mu ne toq ci nopp Sidi El Hadji Omar Ndaw. Mu ngi téye xalabal Seydi Basiru ji di ko seetal. Mu teg xalaba ji mar ko. Ne ko Basiru, teen boobu man ci laa ne naan. Man Seydi El Hadji Omar Ndaw, su ma wàccee liggéey ci lañ may sang. Safi miyaa yi bi nga doon dégg. Safi miyaa yi wa aw xaati wa rufqatana bi sirri lutfika. Teen boobu la doon wax ndoxam moom. Nee na bi mu koy wax loolu, waaw, bi mu koy wax loolu, tegu ca 30 minutes, teen bi di dagg di sakk ba matatu 30 mètre, mu gën a gàtt, ñu koy woowee Ngàtt. Karaama Seydi El Hadji Omar Ndaw. Fa la ko Abdou Salaam fekk. Nee na mu ngi toog dégg muy waxtaan, yor mu njëkk. Benn baat la jàpp ci li wax, mooy baatu law. Boo demee si xalil, law rek la jàpp. Mu ñëwaat fa beneen yoon, fekkaat ko fa. Mu nuyanteeg moom, mu ne ko yaa fi ñëwoon keroog? Mu ne ko waaw. Mu ne ko maa ngi lay séen ngaa yoon dàgg ba gisatuma. Nee na boobu bu daan ñëw day nëbbatu. Moo tax pour nga xam ne sëñ Omar Ndaw da taalibeem di ko nëbbu yàgg na. Moom la taxoon mu doon nëbbu booba, xam ne ne kii mooy xalifa Rasulullah. Waaye ñu bëri xamuñ ko ci réew mi, te lii war a jag moom moo ko jagal. Yoonu beneen yoon moom bu ñëwaatee ne la ko sëñ bi ne ko bul ruus ku la wax ne Omar Ndaw mooy sa sëriñ. Xanaa kon Alaaji Omar Ndaw ñu tekki nañu. Fu ngeen taxaw buñ ne kuy sa sëriñ, nel Seydi El Hadji Omar Ndaw. Wax leen ko ma dégg.
Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Kan mooy seen sëriñ?
Seydi El Hadji Omar Ndaw.
Mooy sëriñ bu mag. Mooy sëriñ bu baax bi. Mooy ku ragal Yàlla ki, mooy ku jub ki. Loolu la wax Abdou Salaam. Dañu di ànd ak moom. Lu ko sëriñ bi digal mu def, lu mu tere mu ba. Lu mu xamul laaj ko. Maa dégg ci kàddoom mu ne bismillahi rahmaani rahim, laam gi tegee ci kaw baa gi. Seydi El Hadji Omar Ndaw benn salaatu la wax. Mu jàng salaatu ba rek xam ko. El Hadji Omar Ndaw moo mën a xamle. Yooyu muy def, su dul El Hadji Omar Ndaw mënoo wax ne diw mu ngi koy defaat. Kon moom mooy sëriñ bu mag bi. Nañ ko nangu. Nangu may. Alaaji Sëriñ Touré mu ne koo gis mu nangu may, borom may la. Koo gis mu bañ may, du borom may. Mu ne ko am cër, da ngay nangu cër. Kooku mooy Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Kon moom ñun ñoo ko waroon. Sëñ Mor Seck bi muy gis Sëñ Omar Ndaw, xaje na la ko gis, xaje na. Seydi El Hadji Omar Ndaw mu ngi yore ay taatu tàndarma di ko ji léegi, mu màgg léegi, meññ léegi, ñor léegi, ñu see dagg di lekk.
Sëñ Mor Seck naan waa kii kan la? Ñu ne kii mooy Alaaji Omar Ndaw ca Daaru Salaam, kii mooy yore yëf yi. Loolu moo ko indi si Alaaji Omar Ndaw. Kon sëñ bi bi mu nee Medina, Medina la toog, nit ñi fekk ko fa, mas ta wut taalibe. Am na fa 12 at jëm 13. Ba fa béyee ko Daaru Salaam la ñëw, 30 at la fa def, 27, 30, 47 la fa dëkk ba 77, 30 ans. Ku ko bëgg gis yaa ko seet. Kon moom xëccewul ay taalibe ba koy xaccoo. Xam nga yow noo war a def mooy ngay xaccoo ne Alaaji Ma Ndaw mooy sama sëriñ, waaye sëñ bi wutu taalibe, xaccoowu taalibe. Comme mooy si Alaaji Ma Ndaw, alquran moo ko gën a dégg ñëpp, moo ko gën a xam ñëpp, moo ko gën a mokkal ñëpp, moo gën a xormaal alquran ñëpp. Ñetti kaamil la daan jàng yu bokkul. Dem na Dakar di faju ca quartier bu ñuy wax Fass, ca kër Alaaji Aliou Ngouti. Ñu reer, mu julli gee, def ay naafilam, def ay awraatam, tëdd suunu dal Faatiha. Fi mu tëdd suunu, bàyyi tam Faatu mu ngi toog jokkor jokkam ne ko di ko déglu. Seydi Hadji Mandaw dal Faatiha ba mi na jëlati waa naasi ñuy salaatu. Mu ne gees gis bàyyi tam mu ngi sukk. Mu ne ko kii tam Faatu la? Mu ne ko waaw. Mu ne ko seen yaay mën na alxuraan. Bàyyi tam yuuxu ne ko sama nijaay rek moo mën alxuraan. Ku mën defal. Julli gee suunu nii la def de. Fi mu doon jullee gee ne auzu billaahi mina seytaani rajiim ba mi na jëlati waa naasi, li mu def changé wul ko nii. Geesu gis bàyyi tam ne ko tam Faatu yaa toog? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sa nijaay mën alxuraan. Bàyyi tam yuuxu ne ko sama nijaay rek moo mën alxuraan. Ñetti kaamil la daan jàng. Bii lay taxaw di ko naafila, du ko xool fenn. Bii lay tëdd ci lalam bi di ko jàng, du ko xool fenn. Bii lay dem di tiim téere bi, jël baaraam bi teg ci ba nga foog ne gune guy jàng ab ja xëpp teggin ñëpp. Bu toogee kenn du wax ak moom. Comme si Alaaji Ma Ndaw, sooy wut fulla wala fayda beeg ci Alaaji Ma Ndaw da nga arrière. Sama maam daw ko naa pire, kenn ñi ko du nitu caaxaan koo xam ne ku ne ñëwee ngay ñëw si moom de ko nii lay àndee yow, amul kenn ñi mul koo wax nii lay àndee yow. Kenn da nga koy fekk xaybatu gi mu xamee kenn xamewul ko, wegeel gi ci Sidi Alaaji Ma Ndaw, wegeel ko kenn xamewul ko. Waaye soo joxosoo moom dafay nekk meññante wu neex. Mooy na ko Ibnu Durid da waxee, borom Ibnu Durid wax na ko. Seema nag boo gisee mu toog ak yërmandeem ju bëri jë ak bëgg Rasulullaayam ak njëriñam si jullit ñi, loolu la waxoon Yàlla def ma moo ma di koo xam ne njëriñ laay doon ñeel jullit ñi. Dafa tagg Yàlla ci naafion, tagg Rasulullah ci naafion, wax Yàlla ne ko def ma man itam dara ci naafion. Yaa xaaliqa nafee lil xibaadi, Yàllaa ko moom. Asal doora bi nafaan Sidina Muhammad wante xidi naafeen li ahli millati Sidi Alaaji Ma Ndaw. Waaw, xalifa laal. Waaw, soo paree, suñu paree yéen ñëpp ngeen déglu ñu jàng yawaaxit.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey. Ko am gaamu woo ko mu ñëw siyaar conférence bépp xew, kum ci dem sa xew dana siw. Raasi leen ko yéen ñi dafay.